Eh Boyka, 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 amul ñibbi de, toogal fii, amul yooyu, toogal, toogal. Baye Ndiaye a ngi ne, Baye Ndiaye a ngi ne, booy dem ñu Père Thiam a ngi nii, Père wax si yi ngeen def day yàq décor bi. Non, lii day yàq décor bi, demal nga toog, demal nga toog. Mbokk yi, macha Allah, gis ngeen loolu am na solo. Boyka, demal nga toog. On est là, gars yi, tey ku def sa signature ba pare bul ñibbi, ku def sa signature ba pare doo ñibbi. Aja kaay, bismillah, signature la ñuy dem direct, après ñu soog a nuyoo. May leen ma loolu, yéen samay xarit ngeen. Waaw kay, bismillah, jaxal kaay, jaxal biñ fi nu mu demee woon. Alors gis naa la nga dugg si rek songu ko, pourquoi?
Non, songu ma ko sax, dama doon def samay affaire rek.
Ah.
Ñu daje, waaw.
Ngeen daje. Bi ngeen dajee, loo fa fekk?
Ah.
Loo fa loo gis, loo yëg?
Maa mun maa bu doole.
Ah.
Modou Mbaye, kii buur nee na su ma ko joxee dërëm du ma wecc, te kii su ma ko joxee dërëm du ma wecc, ndax amul weccatu bëre bi.
Ah.
Nax na boppam. Genn xiif si àll kenn du ko jàngal nu ñu rëbbee.
Déedéet.
Waa gaynde bu màggee day jàll, te gaynde bu xiif, te gaynde boo gis xam ne gaynde bu jigéen mooy gën a soxor, te man damaa boole lépp.
Kii di gaynde bu jigéen.
Modou Mbaye.
Moom góor la.
Modou Mbaye, lamb ji lamb pa taalibe la.
Jigéen. Voilà, moom góor la bu mu nekk Jigéen dërëm du xew.
Bu ma laala. Ata nu jugaat.
Dara du xew.
Aca mu seet, bàyyi leen loolu mu seet.
Fada.
Déedéet, bàyyi, waxtaan leen ci làmb ji.
Dara du xew.
Cat di nga bëre, di nga xeex.
Voilà, loolu.
Indien bi ngay waxal de.
Buñ bëree ma jum loola lu garaaw.
maa ngay
Buñ bëree
Bu leen buuxante, waxtaan leen rek, waxtaan leen rek, waxtaan leen.
Di nga bëre, di nga xeex rek.
Buñ bëree ma jum loola lu garaaw. Ah, déggoo lu ma la wax.
Déggoo ma de. Booy nekkoo champion de.
Buñ bëree ma jum loola lu garaaw.
Baax na, incha Allah. Dof dañuy daje te di nga bëre, di nga xeex, te dinaa la ñuus, naa la daan.
Ah, da ngay xaañu waay, da ngay xaañu, doo xeex, doo def dërëm, yooru maan nga yow, yooru maan nga.
Yooru man laa, waaw, ba bis ba incha Allah.
Aca.
Bu boobaa.
Doo def dërëm.
War na borom daaru, di nga bëre, di nga xeex, cat.
Kooku boo ko waatee doo xam, wante kooku bu ko waatee si bëree di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal tamit sama sëñ Baye Xut Abdou Khoudoss Mbacke Noreyni, yàlla na Yàlla guddal fanam, di ko woo si làmb ji. Baye Abdou Khoudoss, nga ñaanal ma bu baax.
Mais yéen ñaar de, loolu dafa simple, dafa yomb de, doo am xeex sax, da ngeen di ñëw rek bëre dem ñibbi.
Modou Mbaye, dañuy bëre, dañuy xeex. Lamb ji lamb pa taalibe la, gën jël la.
Ah.
Waaw, maa moom.
Damay gañ.
Man maay gañ jël, maay fuuf paa bi jël lépp.
Damay gañ.
Ah.
Damay gañ kii.
Gañ dara.
Damay gañ. Damay nax, damay gañ.
Pa taalibe. Waaw, wax nga lu neex.
Kii di pousse du passe. Nee naa la genn gu xiif si àll kenn du ko jàngal ni ñuy rëbee.
La ilaha illallah. Mbokk yi, le 22 juin lay am ci arène nationale. Ñoom ñaar ñëpp kenn dootu leen présenté, wax nañ leen ay champion lañ. Kii Baba Jaxal la tudd, di bàyyi ko sam-sam ak li ko wër, bokk ci xale yi nga xamante ne ni làmb yaakaar na leen, bëgg na leen, muy ndaanaan. Waaye mu jàkkaarloo ak kii bàyyi ko Grand Médine, Parcelles ak li ko wër ak Grand Yoff, muy caatu piol bi. Combat bu am solo, ma bàyyi leen ngeen woote. Aca woote.
Waaw Modou Mbaye, damay lancer benn message.
Waaw.
Muy suñu raq yi nga xam ne yoon da leen teg loxo, muy Ada Fass Junior Ak Bébé Talfa.
ak Bébé Talfa.
Ñooñu ay xale lañ. Te xale kenn du ko jugé ci communication am. Te ñoom ay ndaw lañ, làmb da leen yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan autorité yi. Ñun jeunes yi ñii nii nekk fii, ñun ak ñoom ay maga rakk lañ.
Dëgg la.
Mais bu ñu fi tegee pour ñu sécurité ñu, ñoom seen liggéey ñu ñoo leen si mën a dimbali. Ñoom seen liggéey ñun ñoo leen si mën a dimbali, ndax ñun ak ñoom ay frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dañ leen di ñaanal jàmm ñoom tamit. Mais Bébé Talfa ak Ada Fass, dama bëgg gars yi wax si ñoom. Te Yàlla tax, ndax 3 ans bëri na si ñoom trop, te suñuy rakk lañ. Te dañoo nekk yoonu làmb.
Am na solo. Message boo am solo la, ñu ngi lay yëg jaajëfal bu baax te di leen di masawu ñoom aussi. Aca woote.
Su ma si jógee di nuyu fu ma dëkk muy Sam-Sam.
Waaw.
Avant may naan Sam-Sam sax, ndax Sam-Sam damay naan Caaroy.
Bu gaawee baax, may gaawal gaawal.
Damay naan Caaroy Sam-Sam. Su ma si jógee di nuyu Buun, Yëmbal, Géejawaay, Jàmmagën yëpp, di nuyu Malika bi, surtout ma tuuru Malika bi, ma koy nuyoo Malika, ma koy jox tuuru Malika bi muy see.
Waaw.
Waaw, di ko jox. Su ma si jógee nag li si béy.
Ñu dem.
Waaw, maa ngi nuyu Ousseynou ak Assane, mooy les Zimo Fitness, fu nga xam ne foofu laay entraîné.
Muy Ousseynou Assane.
Kër Massar.
Kër Massar. Waaw, mais su ma si jógee du ma fàtte Amitié Fitness fu nga xam ne foofu laa doon entraîné, mi ko su code nekk fa ak bébé Sey, samay grand lañ. Di nuyu Góor a Gueye, Gueye frère, suñu grand la, day jàpp si làmb ji ak Baye Dam Fàtte. Su ma si jógee di nuyu Mbay LCD, sama grand la. Di nuyu sama bool bool yi nag, di ko teg si loxoy Bas Mbay ak Gàdd Mbay. Su ma si jógee di nuyu Soro iPhone, kooku day jaay iPhone, sama grand la, moo ma may lii keroog barki démb. Soro mu ngi Biros Doore Kër Massar en face foofu noonu. Su ma si jógee di nuyu Massamba, sama grand frère Massamba Baye Daaro bi, suñu mag borom télé Maam Jaara.
Ñu dem.
Waaw, su ma si jógee di nuyu Mass Séri Maram, ah, ak Kosu Pimo, di nuyu Baye Sall, ah, di nuyu Mor Bitik, sama gaayan, sama xarit, sama lépp. Di nuyu waa Touba, Touba yoon daaru bi, di nuyu gars yi yëpp ñuy si jàpp, di nuyu Baye Abdou ak Ndigal Fall, di leen nuyu, di nuyu Ibu borom Caaroy, ah, borom Caaroy. Su ma jógee di nuyu Mor, sama xarit la, ay kol lay jaay. Waaw, ay kol lay jaay, kooku sama grand, sama lépp. Di nuyu ñoom Cheikh Faye, waa Seras, a ñoom Saliou.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, non, doy na, waaye liste bi jeex na.
Jeexul, des na.
Jàpp si rek.
Waaw, di nuyu waa Seras beeg ñëpp ñëpp, képp ku nga xam ne ñu siy jàpp si Pape Diaw.
Temps bi quoi.
Di nuyu sama waa dëkk nag, Kuñaara.
Jaajëf.
Di leen wax man doomu Kuñaara la, mbaari mbalontool, mbaari mbaninkool, mbal kontana, mbal tenta la laftal ñana alem maa ko ñu combat.
mais- Ay jaxaseeg mbaari mbaninkool.
ale mol sa victoire inchallah. Di nuyu Bathia moo àndal ak ado sama mag Pape Dieng.
Mi ngi baax, aca woote.
Modou, maa ngi woo waa Grand Médine rek, di woo Grand Médine parcelle 1 ba 26, xam nga, di woo tamit Arafat xaar yàlla. Di woo gaay yëpp, di woo waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax, di woo waa Grand Médine si làmb ji bu baax a baax, di woo waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi di woo bu baax parcelle 1 ba 26, di bëggee Wuteng, banlieue 13, boppu coor, gaay yëpp, di bëggee tamit sama koñ. Gis nga, moo lépp lay am rek ak lépp lay mënut a ñàkk. Moo xam ngay am victoire, moo xam ngay am défaite, sàmmal sa waa koñ.
Dëgg la.
Bu la ñëpp di bàyyi, yow géral ak sa waa koñ. Maa ngi bëggee sama waa koñ bu baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee sama jigéen ñeeg sama góor ñeeg baay faale ak yaay faale yëpp, maa ngi di bëggee bu baax. Du ma lim seen tur ndax su ma limee rek juum. Waaw, di woo ñëpp nag si bis bi, bisu le 22 bii. Incha allah rabi, kon nu ma la ko waxee rek, nee naa la genn guy xiif si àll kenn du ko jàngal lu ñuy rëbbee.
Ñu dem, ñu dem. Waay waay, amul yoo, amul yooyu fii, amul yooyu. Góorgóorlu leen rek, yéen ñaar ay champion ngeen. Caatu Puyol bi am na sam benn xarit bu ñuy wax Paate Ka, yow yaa taxoon ma xuloog moom un jour. Dafa waxoon pour ma jël la, après jël siwuma la, mu xuloog man. Mbokk yi, le 21 juin incha allah ci Kër Massar, la 2STV dafay féetewaat encore une fois anniversaire am, mu tombeek fête de la musique, Wally Ballago Seck ak Kër Massar en direct sur la 2STV. Ñu bégalantewaat ak yéen, joxaat leen yeneen ginnaaw bu ñu leen joxee ci làmb ji, ñu jox leen ko ci yeneen anam. Papa Bari Bari moom mooy bëri ak Alioune Seye Junior. Dugal leen. Jazz, Jazz. Xaama moccu as ma moccu as bi. See kii li muy def nii baaxul waay, kii li muy def baaxul waay, na bàyyi li muy def waay. Waay non non waay, oh baaxul waay, fayul waay. En tout cas moom après may nga ma carte yi ah waaye yow lu kaay.